Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ba mu gisul kenn, malaayika yi ñoo koy awal xaside yi. Day jóg laxasaayu takk ndigam aw ci tefes gi di dem di yëkkati xaside yi ca kaw. Kon kenn jumbute jàng xaside. Moo taxit Yàlla defal ko ci xaside yi loo xam ne mosu koo defal kenn te du ko defal kenn. Bari waa ne murit boo dégg mu ne ci biir bàmmeel moos, boo mënoon wax ak moom danaan la jotumaa gis sëñ bi ndax bi mu laataa ñëw xaside yee ma ramm.
Ci xaside yi rek lan mën a xam sëriñ bi, ci xaside yi rek kenn ku mën a bégale.
Jaawartu mii loolu la ci wax, dane damaa ñàkk jot te bëgg mu di ma wuuti ci murit yi, ko ko mokkal malaayika yi duñu la laaj ci bàmmeel. La ma waroon taxaw ci bàmmeel di wax ak malaayika yi bàyyil diw bàyyil diw du ma ca fekk, jaawartu moo lay layal.
جاورت بالفرخان ربي المعين، ملكت نفسي وزحزحت اللعين. جاورت بالفرخان ربي المعين، ملكت نفسي وزحزحت اللعين.
Gis mu toog soxla satla gu bax, yàkkamti ko lool, am kum ne baxalal ma satla gii. Kooku it defe ne sëñ bi yàkkamti gi mënta dem di wuti matt di ko kii, mu daal foofu xasida Nooru Daarayni gi mu yoroon tiimale ko satala gi, mu daal di bax bay tuuru.
Moom Nooru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde. Cheikh Saliou moo ma ne woon dee ma ko jàngal. Nooru Daarayni Cheikh Saliou moo ma ne woon dee ma ko jàngal, ma di ko jàng bi ci mujj gi, ci mujj gi bis bu set ma jàngal ko ko. Bi ma ko gisatul te xat-xat yi bari, aji mu junee ma jàngal ko ko. Boo koy jàng du ma ci fas dara, Cheikh Saliou rek laa koy jàngal, moom laa koy liggéey. Waaw, waaye xasida yi, xasaa yi rek laa wax. Waaw, buñ ci gu ci wóor ne sëñ bee ko bind, goo ci jàpp doy na. Waaye nag lu mu gën a bari gën a baax, loo ko gën a yaatal mu gën a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole defal jàmm. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala may ñu dégg ci diine, ndax képp ku mu namm ci yow yiw daf lay déggloo diine. Genre vidéo bi mel nii de ak yu mel nii moo tax gaa yi ko gëm sànn sariya, li Yàlla géttam jàngale ñu sànn ko fële, topp seen bànneex, topp ay xurafaat, topp ay kalaamu faariq, ay kàddu yoo xam ne aka sooy dëgg, aka juyoog Qur'an, aka juyoog sunna. Te bu fekkee da ngaa gëm ne boo jàngee benn jaawartu wala nga jàng benn sindiidi wala kaza wa kaza, nga jàpp ne moom moo la leel ci bàmmeel, kon da nga naan kon aajowul sax may julli. Moo tax gaa yi bàyyi julli, gaa yi bàyyi koor, jàpp ne yow ma xiyaam ñoom ñoo jiitu aljanna. Daanaka saan kàddu yi dong la, saan kàddu yi dong moo ko waral de. Waaye nag nit ñi nañu xelu, rawatina kuréel wii nañu xelu, ndax waa ji li ñuy wax naan Bëri na murid booy la laaj ci bàmmeel mu ne sax jot maa gis sëñ bi sax, waaye nag xam naa ne jawarte bii nii mooma ramb. Waaw, moom nu mu ko xamee te moom deewagul, naka la ko xamee? Loolu mbiru kumpa la di. Moom naka la def ba xam ko? Maanaam naka la def moom ba xam ne murid bii moom daanaka jotul gis sëñ bi, waaye aw jaawartu moom moo ñëw plaidel ko mu daal di romb? Naka la ko xamee? Maanaam doo comprendre. Waaye bu fekkee dañoo tafu sa xel moom, daanaka yow daanaka lu na ngay gëm, loo xam ne boo toogee sa njegenjaay da nga xam ne lii moom gëmuwul, mais ànd ak loolu da ngay nëpp xel bi, xel bi ngay nëpp, xel bi xalaat nga ko yow gëmal, bul xalaat. Yaa subhanallah. Moo tax borom bi subhanahu wa taala lu mu wax ne feesal naa jahannama ci nit ak i jinni. Lan moo tax? Jox naa leen xel, waaw, jox naa leen xel waaye duñ ci xalaat. Ma jox leen gët duñ ci xool, ma jox leen nopp duñ ci déglu. Ñii dañoo gën a sànk, ñii comme ay bàyyi ma sa la wax, ulaayika kal an'am, ñii de comme ay bàyyi ma, bal hum adal, bal sax bàyyi ma yi sax noonu tane. Lii dong la de. Kon nañu bàyyiwaat xel bu baax, dina du ay fo, dina du ay caaxaan. Alquran bii sax boo ko jàngee te jëfewoo ko, du ne alquran mooy ñëw dina leer sa bàmmeel. Te yaakaar naa ne alquran moom amul yaakaar sax mooy dëgg te ni wër. Alquran moo gën li nit ki jàng, alquran mooy li gën li nit di jàng alquran, ndax suñu kàddu borom subhanahu wa taala la. Kon nañu bàyyi caaxaan yi, nañu bàyyi foo yi, nañu bàyyi topp bànneex, topp ay kàddu yoo xam ne ak sori dëgg. Ànd ak loolu gars yi dañuy farfarloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Daaru Sunna moo Daaru Sunna dafa neex. Naka bëccëg bi, mbàyyi nag si jàmm. Aywa, hayakumullahu bayyakum. Waaw, Cissé sa gaay yi moom dañuy daanu de. Cissé, tey moom da nga warul jëf moom nga ñëw firil ñu lii, ndax façon yi moom foog naa fi ngay waxee la kalaamul awliya lestu afhamu. Allah mustaan. Cissé, sa gaay yi moom te ñoom moom nii lañ mel. Ñoom moom jot naa dund ak ñenn si ñoom, nii lañ mel de. Tijaan yi moom laa li wut, ñoom daanaka si groupe yi sax laa leen gën a xamee, waaye gaay yi moom nii lañ mel de. Seen dara du tuuti, xumb rek. Ñoom kay mu xumb rek, loo mën a wax rek mu xumb rek. Allahu mustaan. Diine bi, façon diine bi moom su fekkee ne lii mooy jaam Yàlla, yéeme na. Xam naa de yonent bi lum indi ak bi moom, ah ka shattaana wallahi. Cissé, kaay waaye kaay firi ñu lii.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Touré, ñu ngi lay siyaare. Ah, Cissé de yi moom du ci wax moom, yi moom day bàyyi mu jàll. Doo dégg ma ci àddu de, waaye moom kay ci yeneen i vidéo rek lay wax de. Xam na ñoom comme noonu gars yi di monter ci téléphone yi, nga xam ne monter ab sëriñ mu nekk ci kaw ndox meek di dox, seeni wax noonu la mel. Wax yi yàgg na fi de, dañ koy def léegi ci téléphone yi rek, waaye ci wax lañ ko daan def. Monter ab sëriñ mu nekk mel ne ku ne ci biir ndox mi, wala mu nekk ci kaw jaww ji, ci asamaan si, def ko photo bu rëy. Waaw, ñu teg ci seeni, dégg nga am seeni aw jóg yu ma xamul, wala mu mel ne luy luur, defaru photo ba mu àggal ñu muy luur, photo bi di luur. Wax yi noonu lañ ko daan defee. Léegi la ko gaa yi def ci téléphone rek, waaye wax yëpp nii la ma sa mel, wax yëpp nii la ma sa mel.
Mooy da ngay dégg ñu naan kennal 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 diw wala kennal nag ku nekk kenn moom lañ mën a kennal. Waaw, ku nekk kenn moom lañ mën a kennal. Ahadiya ko ngay wax lim bokkale nit ñi bari na lool. Koo ne moom nga fi kennal rek, lim bokkale nit ñi bari na lool. Waaw, li gën a bari moom nit ñi faatu nañ, faatu na léeg-léeg, wala mi ngi dund nit ñaa ngi dund, mi ngi lekk nit ñaa ngi lekk, mi ngi nelaw nit ñaa ngi nelaw, nga ne moom kenn rek la. Ah, lim bokk ak nit ñi nag, ah déedéet, kenn moom Yàlla rek moo ko mën a, moo bokkul ak kenn dara dara dara. Keneen ko mën a, même yonent yi dañoo am luñ bokkul ak nit ñi. Ah, moo tax mu ne qul maa kuntu bid'an min ar-rusul, man dong njëkkuma fee doonam yonent. Wa ma adri maa yufalu bii wala bikum. Déggal loolu, xawma lu Yàlla nar a def ci man, xawma lu mu nar a def ci yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu de, moom la ko Yàlla ne waxal loolu. Wa ma adri maa yufalu bii wala bikum it attabi'u illa ma yuha ilay. Li may def daal mooy liñ ma wax yi rek laay. Képp koo xam ne mbooloo ngi sawet, xul yi ci alxuraan yëpp war nga leen ko wax. Xul, dajale sa mbooloo ne leen xul, ne leen laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Wax ko sa mbooloo ne leen yoruma njariñ, yoruma lor, Mënuma leen a jariñ, mënuma leen lool. Ñu bari boo ko waxoon mbooloo ma duñ fa fanaan, ñu ñibbi. Waaw, dañ daan loolu lañ la doon yaakaare. Dañoo yaakaaru ne mën ngaa faji aajo, man mën ngaa comme nee nga mënoo dara, kon ke dem nañ suñu yoon. Waaw, te loolu am de. Ah, qul laa amliku lakum, qul laa aqulu lakum indi xasaa'inullah wala a'lamul xayba wala aqulu lakum inni malak. Wax ko say gaay, du ma leen maa yor magasin Yàlla yi de. Qul laa aqulu lakum indi xasaa'inullah te wala surtout nag wala a'lamul xayba nag. Nga wax ko say gaay ne man xawma lu xew kat, bu ngeen génnee miir bi xamatuma ci lu ngeen nekk. Waaw, xamatuma ci lu ngeen ne de, wala a'lamul xayba de. Ah, loolu mooy li wér. Kon alquranul karim lu mu sañut ci moom, maa kaana li basar an yutiya lahu alkitaaba wal xukma wa nubuwa summa yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah. Loolu kenn sañu ko. Ak lu la Yàlla mën a jox nag, kitaab jox na la xam-xam, alxukmu jox na la sañ-sañ ngay atte yore baat, jox na la nubuwa, jox na la cër bu bàyyi ko ci moom, ndax wilaaya mi ngi yem ci nubuwa. Ànd ak yooyu yépp nag sañoo ne nit ñi kunu ibadan li min dunillah, nekk leen samay jaam, ndax maa leen ëpp xam-xam, maa yore pouvoir bi, maa am cër ci Yàlla. Walakin, waaye lum sañ, koonu rabbaniyin, nekk leen jaami Yàlla, féete leen ak Yàlla. Soo bëggee ñu nekk ko fooy jaar, bi ma kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bi ma kuntum tadrusuun. Mbooloo ku ñu topp, soo bañee ñu jaawale la ak Yàlla, da nga leen di jàngal tuallimuuna alkitaab. Suñu borom bi muy définir mission yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ne qad manna allahu ala almuminina, laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim, qad manna allahu ala almuminina, laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Yuallimuhum, ndax kat wa in kaanu min xablu nag la fi dalalin mubin. Yonent bi ñetti étape yi day leen di jàngal alquran, muy njàng mi rek, aaya yi noonu ñu mën a jàng alquran, ndax loolu tuyaaba ju rëy ci dañu ne alquran day raxas xol. Allahuma ij'al alquran alkarima rabia qalbi wa nuura sadri wa jalaa huzni wa zahaba hammi wa ghammi. Waaye nag bul ca yem, yusakkihim, di leen ci yar, waaye nag yuallimuhum alkitaaba. Gis nga yetloo ba noppi del si ne yuallimuhum, di leen xamal nag téere bi li mu wax, di leen xamal sunna si koy leeral li mu wax. Nee na li feeg doomu aadama bi rombul ci étape yi la fii dalalin mubin, wa in kaanu min qablu la fii dalalin mubin. Kon ay nit soo bañee ñu jaawale la ak seen borom bi nga xam ne moo tax ñu ñëw ci yow, jàpp ne mën nga leen ko wan, da nga leen di xamal téere bi. Suñu jàngee téere bi rek dañuy daal di xam sa dimension fi mu yem, yow yaay kan, dañ koy daal di xam. Waaye suñ ko xamul nag, ah, ñoom ñooy estimer rek di natt rek. Waaw, mi mel ne tey boo demoon ci armée bi tey, kilifay soldaar yi, ah, boo xamul ban grade la yor, moo général rek ngay tàmbalee. Ah, te moom boo demee sergent la wala gul foofu, ndax yaa ngay bañ wax ko grade boo xam ne moom weesu na ko, mu di la andil problème. Moo tax da ngay tàmbalee fa mu gën a kawe. Moom nag mooy wàcce boppam ne ah, man kat nekk gu ma général nag, mooy wàcce boppam. Waaw, moo tax mooy xul yooyu mu wax yonente bi, xul laa amliku. Xam nga nit ñi bu ñëwee dañuy def yonente bi mën na lu ne, neen mënuma ko. Xul laa amliku li nafsi naf'an wala darran, ma waxuma yéen de, waaye sama bopp sax mënuma koo jariñ wala ma di ko dàqal lor, illa ma sha Allah. Ndax walaw kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma massani su. Li ci përoo mooy su fekkonte ne man xam naa surtout min al xayri wa ma massani su. Li ci përoo mooy su fekkonte ne man xam naa kumpa, kon du ma jeexal alal, te itam dara du ma dal, ndax lu may bëgg a dal suba xam naa ne nangam nar ma dal, ma fegu loola. In anna ila nasirun basir. Kon mbokk yi, nañuy jàng saar bi te di ko setantal, di ko dund. Yàlla nu borom bi may ñu faatuwaale gëm saar bii, ndax kat lu mat di ñaan la. Ndax Yusuf alayhi salaam li muy nekk nekk ab yonent, loolu la doon: rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wil al ahadis fatira samawati wal ard anta wali fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alxiqni bis salihin. Loolu Yuusufa ñaan de, te yonent la. Yàlla boo may faat, Yàlla naa nekk ab jur. Gis nga Ibrahima ba mu dénkaane wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngal la waay bu leen faatu nekkul ab julit. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala def ab julit. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi.
Mooy da ngay dégg ñu naan kennal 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 diw wala kennal nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di wax Astaghfirullah alazim.
Ku nekk kenn moom lañ mën a kennal. Ku nekk kenn moom lañ mën a kennal.
laa ilaha illallah, la xawla wala quwwata illa billah.
Ahadiya ko ngay wax, lim bokkale nit ñi bari na lool. Koo ne moom nga fi kennal rek, lim bokkale nit ñi bari na lool.
Loo xamante ni ma anzala allahu biha min sultaan.
Li gën a bari moom nit ñi faatu nañ, faatu na léeg rek, wala mi ngi dund, nit ñaa ngi dund, mi ngi lekk, nit ñaa ngi lekk, mi ngi nelaw, nit ñaa ngi nelaw, nga ne moom kenn rek la.
Dara nekk ci Paa bii Mooy Abdou Samad la tudd xaw ma.
Ah, lim bokk ak nit ñi rek. Déedéet.
Ñu yokk Yàlla na ko Yàlla
Kenn moom Yàlla rek moo ko mën a, moo bokkul ak kenn dara dara dara.
Li mu réeral bari na.
Keneen ku mën a, même yonent yi dañoo am luñ bokk ak nit ñi.
Classe Gànna Mesere gi la ak classe Bisiri gi la.
Moo tax ma ne qul maa kuntu bid'an min ar-rusul.
Yàlla na ko Yàlla gindi.
Man dong njëkkuma fee doonab yonent.
Wax yu ëpp rek lay wax.
Wa ma adri maa yufalu bii wala bikum, déggal loolu.
Wala des fois ay wax yi njabar.
Xaw ma lu Yàlla nar a def ci man, xaw ma lu nar a def ci yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu de, moom la ko Yàlla ne waxal loolu.
Asraar.
Wa ma adri maa yufalu bii wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilay.
Des fois doo xam sax
Li may def daal mooy liñ ma wax yi rek laay.
Ndax
Képp koo xam ne mbooloo ngi sa wet, xul yi ci alquran yëpp war nga leen ko wax.
ku ko dégg nga xam ne lépp ay caaxaan la.
Xul dajale sa mbooloo ne leen xul ne leen laa amliku li nafsi naf naf'an wala darran illa ma sha Allah.
Li ko suñu mbokk moo di waxee, ku fer ci diine, dégg diine, li nga xam dëggantaan lii ay caaxaan la, dara du ci dëgg.
Wax ko sa mbooloo ne leen yoruma njariñ, yoruma lor, mënuma leen a jariñ, mënuma leen lor.
Maa anzalallahu bihaa min sultaan.
Ñu bari boo ko waxoon mbooloo ma duñ fa fanaan, ñu ñibbi.
Dañuy jéem a Protéger seen yoon yi rek.
Dañ daan loolu lañ la doon yaakaare.
Moom mooy di sa yoon ci ay dara du ci dëgg.
Dañoo yaakaar ne mën ngaa faji aajo mën ngaa comme nee nga mënoo dara, kon ke dem nañ suñu yoon.
Nit bu fekkee da ngay protéger sa yoon kay, ci kaw dëgg, mooy ci kaw alxuraan ak sunna.
Te loolu am de. Qul laa amliku lakum, qul laa aqulu lakum indi xasaa'inullah wala a'lamul
Wax lu dul dëgg rek.
War a njëkk a dañ ci nit mooy ak bokkaale. Ndax kat yow doomu aadama, ñu jàngal la wéetal Yàlla, nga nangu ko, di ko doxe, di ko waxe, lu war a yomb la. Lu tax? Ndax boo xoolee sa jëmu ji kat, da ngay gis ne ku dul Yàlla defu ci dara. Amul kenn koo xam ne mi ngi ci kaw suuf si sa xalal la ab loxo mbaa ab tànk mbaa bopp mbaa dara. Léppi sa jëmm ji Yàlla sa borom la ko jox. Njaboot yi nga am itam, doomu aadama defu ci dara, lépp Yàlla al ko jox. Li ngay xëy di lekk itam, lu sax lay doon di gàncax, moo xam ab ceeb la, moo xam dugub la, boroom a koy soxal, borom bee koy soxal ci am ndox. Kon saa yoo xamee ne yaa ngi bokkaale ak Yàlla rek, yaa ngi tooñ sa borom Yàlla, yaa ngi tooñ sa bopp itam. Yaa ngi tooñ Yàlla waaye yaa ngi tooñ sa bopp. Ndax kat fi nga dëkke muy suuf sii, borom bee ko tàllal bam ne ñay yi nga tabax ci sa kër. Boo demoon bay tabax itam, suuf ngay jëlaat di ko tabaxewaat. Te suuf soosee kat aw fepp doomu aadama liggéeyu ko, Yàlla ko liggéey. Waaye seytaane daa bokk ci ay liggéeyam mooy fexe ba nit ñi di bokkaale ak suñu borom Yàlla, ndax xam na ne suñu bokkaale Yàlla mook ñoom ñooy bokk fu ñu dëkk muy sawara. Moo tax lu mu man rek dana ko def. Léeg-léeg sax mu def loola ay bàkkaar, nga génnaat ca loola, mën naa bañ a diis ci moom. Waaye li nga xam ne dëgg-dëgg mooy diis ci moom mooy nga bañ a bokkaale Yàlla. Loolu moo day diis ci seytaane. Loolu moo tax waxtu nekk rek gis nga ni mu koy rafetale doomi aadama yi, ñu di ko wax léeg-léeg, di ko dund te duñ ko yëg sax far benn yoon. Ngay laaj léeg-léeg ngay laaj doomu aadama na nga def, naka nga def yaramam wi, mu xool ne dara mejju ci, benn cër manqué wu ci, wér gi yaram gaa ngi ci, mi ngi am li muy dunde, waaye du la wax maa ngi sant Yàlla de, da lay tudd ab jaam ne la maa ngi sant jaam boobee. Loolu ak bokkaal Yàlla gu rëy rëy la. Nattaleel tey ma yàkkal la ndab, yónni saa doom mu indil la ko, nga reer ca yaag sa njaboot. Ba nga noppee ca reer ba yaag sa njaboot, nga daal di sant ki nga xam ne moo yanu woon ndab li indi, daal di fàtte ka nga xam ne moom moo ko yan ndab la. Baay Daawuda moo indi ndab li. Daawuda kana ko ko yónni ne ko boo demee nga joxal ma ko Xaadim Rachid. Ñëw naa, ñëw nga yow, reer naa ci ba regg, saa njaboot reer nañ ci ba regg. Ba may dem nag, ba ngay dem nag di ñibbi, dama ne la sant naa la yow Baay Daawuda, sant naa la bu baax a baax, fàtte naa kan kii nga xam ne moo la joxoon ndab li. Loolu lu diis gann la.
Su ndaw la ñëwoon ne la moom de man la sant waaye yow santu la, day metti ci yow lool, ndax da ngay xam ne defut waru garam, defut la ko war. Su defoon la ko war, day sant ki nga xam ne moo tibb bool bi def ca la ca mat a def lépp indil la ko. Doomu aadama na xalaat, nay jëfandikoo am xelam bu baax, ndax day am loo xam ne ay xewtiit lay doon, nit ñi di ko wax di ko wax di ko wax ba day mujj mel na lu ñu war a wax la, fekk déedéet du lu ñu war a wax. Te itam ña nga xam ne ñoom ñoo koy wax li ci gën a bari, ndeysaan duñ ko jàppee sax dara, jubluwuñoo bokkaale de. Yàlla mi amul kumpa xam ne ni ñu bëree bëri, maanaam li ñuy wax sax muy ak bokkaale ak Yàlla, nga xam ne yow mi jàng yaa koy xam, ñoom jàppuñ ko sax ak bokkaale, ndax seen jàng moo soriwul moo tax. Waaye ñoom dañ leen ci yee, ñoo xamal leen ne kuy sant da ngay sant sa borom Yàlla mi nga xam ne moo la sàkk, moo la bind, moo la jox wér-gi yaram, moo yor sa dund, moo la jox sa njaboot, li nga yor lépp, suuf si ngay dox lépp, booy ñibbi ci kaw suufam ngay dox, asamaan si nga xam ne mooy mbaaram mi moo la mbaaral, nawet baa ngi nii léegi ndox mi tàmbalee sotti, la ca juddoo ci gàncax lépp yaa koy jëfandikoo ak yeneen ak yeneen, xar yaa ngi nii, bëy yaa ngi nii, mbaam yaa ngi nii, fas yaa ngi nii, yépp Yàlla da ko bind pour yow. Kon nag wéetal ko moom Yàlla, bul bokkaaleeg sa borom ci genn wet. Am na ñooñ dañuy jël coobare Yàlla teg ko nale, jël coobare doomu aadama. Subaak jàmm danaa def nangam bu soobee diw. Allahu akbar. Bàyyi Yàlla mi nga xam ne lépp ci coobareem lay amee. Te diw moomee ngay wax day, bu fekkoon ne mi ngi dund ba gis la, ngàdd la lay def, ndax yaa ngi koy bokkaaleeg suñu borom Yàlla, te moom bu dee nit ku baax la mësta bëgg ku koy bokkaale Yàlla. Te bu ëllëgee yawmal qiyaama dana ko weddi ci kanam Yàlla. Wa yawmal qiyaamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Lan moo gën a wayef ngay dund ci kaw suuf si di wéetal Yàlla? Loo am ne Yàlla, loo ñàkk ne ah Yàllaa ko dogal de. Loo am nga sante ko Yàlla mi la bind, loo ñàkk nga delloo ko ci sa borom, xam ne moom moo la ko dogal waaye keneen tegu la ko. Boo ñàkkee sa alal xamal ne Yàlla la, boo ñàkkee say doom xamal ne Yàlla la, boo ñàkkee itam njël xamal ne Yàlla la. Waaye nag ànd ak loolu lépp lu mën a metti metti metti, bul daanu ci kàmbu bokkaale, ndax boo ca daanoo rek doo def, doo texe. Te ëllëg yawmal xiyaam borom bi ñépp lay dugal ajana, ña ko daan mooy sax te dugaloon leen sawara, danañ leen génne, raxas leen bañ seen wecc, ñu dugal leen ajana, ba mu des ña nga xam ne dañoo faatuwaale ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Kon sart bu njëkk bi ci jaayante gi mooy buñ bokkaale ak Yàlla dara. Yow sa.